Maa ngi nuyu ñëpp. Man nag damaa déggut français, moo tax ma wax lu ma neex. Ana arabisant yi? Ana ñu fi jàng arab? Ayca DJ Hans, maa ngi lay nuyu, sama xarit. Maa ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi teew fii. Jiital ci nuyoo bi nag suñu invité spécial bi nga xam ni moo fi jëloon kàddu léegi, monsieur Souleymane Anba ak famille bi yëpp, tabaarakallaahu, nga xam ne ñun mën nañoo ànd ci ñoom, ndax ñoom ak kër Maam Thierno Kandji benn la. Di nuyu nag ki nga xam ne cooli cooli moom la. Dama bëgg yéen ñëpp ngeen tàccul ma ko. Kooku mooy Ismaïl Fall. Ismaïla, ñu ne ñoom, man ak moom ñoo màggandoo, ñoo yarandoo Thierno Kandji. Maa ngi lay félicité bu baax a baax ci initiative bu rafet bi nga def. Su ma waxee benn baat bu jubul nag, ngeen baal ma. Xam naa professeur Pape Fary Seye mu ngi fi, après dina ma corriger moom. Ma koy nuyu bu baax, docteur. Di beral nuyoo suñu formateur yi nga xam ne ñoo ñu doon formé. May ñaan ngeen tàccu leen bu baax a baax a baax. Bi ci topp, maa ngi nuyu élèves yëpp. Képp ku fi toog te nga nekk fii élève, ñëw ngir sàkkoo fi xam-xam, maa ngi ñaan li ñu fi am, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Mbokk yi, barke rek moo am solo. Maam Khalifa Niass nee na barke du mbubb mu ñuy sol, du mbaxana mu ñuy sol, du jëmm jooy laal gis ko, waaye jëmm ju mu nekk nga xam ne kii am na barke. Xam ngeen ne Ismaïla mii, Yàlla Yàlla lafal ko cat, Yàlla defal na ko barke. Ndax barke mooy nga juddoo ci ab dëkk, nekk fa xale, nekk ci koñ bi nga xam ne bokk na ci koñ yi gën a terrible ci Njaareem, muy koñ màgg daan ak li ko wër. Nga xam ne football dafay yàgg. Am na nooy nekk gone, topp bal bi wala nga topp événement yi fay am si étude, boo amul ku la ci dimbali bu baax, doo mën a dem. Nga juddoo ci koñ bu mel noonu, jànge fa, màgge fa, génn dem ba Dakar, amee fa yeneen xam-xam, waaye nga ñëwaat fi nga dëkkaat, indiwaat mbàttuli ci ndaal yi, ñëwaat ne yéen sama ay mbokk Bawol Bawol, yéen sama ay mbokk waa Jurbel ak li wër Jurbel yëpp, dama bëgg li ma jàngi woon ñëw ñu àndandoo séddoo ko, bokk ko, jël xam-xamam sédduñu ko. Kon Ismaïla ni ko wax ñëpp wax jërëjëf. Beneen bi may indi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu waxoon ne utlubul ilma walaw bi Siin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne woon yéen xale yi, na ngeen, yéen jullit yi wala yéen ñi nga xam ne yéen bëgg lu baax, na ngeen sàkku ci xam-xam donte que da ngeen di dem ba Chine. Te boobu yonent bi bi mu ko wax mu ngi Medinatul Munawwara. Mais xoolal barkeel bu gémmiñam barkeel moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax Chine bu mu tudd, moo tax jamono ji àdduna amul benn matériel boo xam ne yaa ngi ko wër ñu koy defar, te boo demee Chine doo fekk ñu ko fay defar, ak ci boolem fànn xam-xam bu mun demee. Soo demee Chine, suñuy moroomi xale yu ndaw ñooy defar machine ordinateur yi ñuy utiliser, ñooy defar portable yi, bâche yi ñuy toog. Boo demee Chine da nga ko fa am. Te loolu barkeel gu yonent bi tuddoon dëkk boobu di Chine kon moo taxoon. Ismaïla nag tax na demuñu Chine uti xam-xam, waaye dafa dem ba jàngi ñëw fii ci Bawol, ci digg Njaareem, dëkku Serigne Touba, dëkku Maam Thierno Kandji, Maam Mbacke Tandiang ak yeneen kilifa yu baax yi muy dem ñu ko fi. Jërëjëf Ismaïla. Métier nag, métier yi fi jàng yëpp am solo. Dafa am benn histoire bu ndaw bu may nettali ci ngeen xam lan mooy njëriñu xam-xam ak lan mooy njëriñu métier bu mokk. Fi ma koy jëlee nag, bu ko fa kenn roye, ndax dafa am génn góor gu nekkoon ci génn kër, am fa lu mat juróomi doom. Juróomi doom yi, ñii ay ingénieur lan, ñii ay docteur lan, ñii ay jàngalekat lan, ñii ay formateur lan, ñii leneen. Waaye daf ci am kenn nag koo xam ne moom agresseur la. Benn doom bi agresseur la moom paa bi. Paa bi jamonoy suturaat la. Jamonoy suturaat, paa bi weer bi dee la 5, mu dem banque fayee ko xaalisam. Bi mu yéegee ci P6, sama paa yi xam nañ P6, xam naa ñun moom duñ ko xam, dañ koy dégg rek. Car bu ñuy wax P6 la paa bi yéeg, tafukat yi xotti poos bi, jël 300 000 yi nga xam ne moom la fayee ko. Bi paa bi ñëwee ci kër gi une heure, naaj bi tàng, mu làmb poos bi, dugal poos ba, loxo bi sar jàll.
Bi loxo bi jàllee, paa bi feebar ci saasi ndax xaalis bi ni mu réere. Mu dem ci digg lal bi, jël mbàjj mi 3 heures sàngu, tëdd ci lal bi banku. Ku ñëw ne ko Adja ñëw ne ko nijaay lan la? Mu ne ko dara. Taaw bi ñëw mu ne ko sa papa ba mu wàccee ba léegi nangul wax ak kenn, demal. Mu ñëw ne ko père lan la? Mu ne ko dara. Doom ji jigéen ji nga xam ne daf ko gën a bëgg ñëw ne ko papa lan la? Mu ne ko dara. Bi agresseur bi ñëwee man di dugg ci kër gi, trouble kër gi yépp, laaj añ bi, fël télé bi, wàcc raloos yi. Yaayam ne ko yaa ñàkk jom, sa papa de ba mu wàccee ba léegi waxut ak kenn, kenn ku nekk nga jéem a def di ko defal, yow nga toog fii. Mu dugg ci père bi ne ko alors père lan la la xew? Papa ji su dindi mbàjj mi xool ko muy màndikat bi, mu sànguwaat ne ko doxal rek, àdduna ak sa kanam. Ndax jippi ko. Mu ne ko père, buy bu tëjut du am njëriñ, wax ma lan la. Mu ne ko dimbale ma, say moroom yi wuyu rek ñoo ma tafu, 300 000 yi ñu war a dund yëpp jël nañ ko. Mu ne ko moo xool xottit bi, mu wan ko fi nu xottee poos bi. Mu ne ko père garaawul, jël kab bi wengal, takk dàll yi, jël jeget bi sol, génn jëm aliyaa ba. Ñëw fekk gaa yëpp toog, gang yi toog. Mu ne sama gaa yi, mu ne ah, mu ne kan moom monté woon kër Baye Laay démb? Ñu ne ko ñoom Ibou Ndiaye la ak waa groupe 6. Mu ne leen groupe 6, kan moo yéegoon P6 démb? Malick ne ko man la, maa fa yéegoon. Mu ne ko da ngaa laal sama kalpe pa. Mu ne ko eh baado bi. Mu jël xool gis carte d'identité papam, compté 300 000 lépp nekk fa. Mu ne acca gars yi, gars yi ne ko am nga chance ba seet dugg na. Mu ñëw jël jakarta ñëw gaare ci buntu kër gi, pëndalaat kër gi. Ana père? Papa jël ko dimbale ma, ku ñàkk jom nga, sama li ma jur yëpp yaa ci gën a ñàkk jom. Mu ne ko père looy jooy sa poset? Mu ne waaw. Mu ne ko ndax du bii? Mais bi mu nee du bii rek, paa bi plongé ci kaw loxo bi ne ko bii la. Bi mu compté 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 xaalis bi lépp mat, carte d'identité bi dara mag. Mu ne ko monté day métier bu mokkee rek am njëriñ. Kon nag Ismaïla, li ñu bëgg mooy, li ma bëgg a wax foofu mooy li ñu fi jàngal nii, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla mokk, ndax su mokkee képp ku soxlaati ndox boo bayee, ku soxla aliment, ku soxla ay t-shirt yu ñu floqué, ku soxla ay badge, doo dem ba Ndakaaru di ko wuti. Te ku kenn ku nekk xam ne Jurbel li muy dugal ci xaalis ci jamono ji, surtout màggal Touba muy ñëw, ñiy jaay t-shirt yi dañuy am xaalis ci màggal gi, ñiy defar badge dañuy gis seen bopp, ñiy jaay ndox dañuy gis seen bopp. Te loolu yëpp nekk ki ko def fii la jóge, muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Kon nag damaa bëgg ñu ñëpp ñu tàcc ko. Kon nag fi may daanale benn rek laay jox daaneel. Léegi nag dama bëgg li may wax yéen ñëpp ngeen wax ko. Allah Allah. E dégguma leen sànq mi yaa gisee bi, dama leen di dégg yéen ñëpp ngeen di wax Allah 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 Allah. Ku waral li Ismaïla Fall, ku waral li Ismaïla Fall. Jërëjëf baay, jërëjëf. Ayca jërë ngeen jëf gars yi, merci beaucoup.